أيا خادم المختار لا تنس صوبه، فمن ينسى فالمدح مدح المختار. أيا خادم المختار لا تنس سبحه، فمن ينسح فالمدح مدح المختار. أبو بكر صديق صدق والوفاء، رفيق النبي المصطفى خار أنبعه.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di jiital ci nuyoo beeg siyaare bi Sëriñ Muntaxa Mbakke, xalif général des mourides. Ku gis jotaay bi nag xam ne ñu ngi waajal bisub sant Seexi Sëriñ Tuubaa yi, ki koy amal di Sëriñ Mamour Touré, ginnaaw bi mu ci amee ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbakke xafisahullahu wa raa, ci kilifteefu Sëriñ Modou Abdoulahi Mbakke ibnu Sëriñ Cheikh Astou Fall, ci ndigalul Sëriñ Ibrahima Touré xalifa Cheikh Aliou Touré barikàlla, ci ndigalul Sëriñ Basiiru Touré xalifa Sëriñ Ndam Abdourahmane Touré, ci kilifteefu Alaaji Sëriñ Nis Touré jëwriñ kër Sëriñ Ndam Touré. Sëriñ Mamour Touré moo leen di yëgal bisub sant Seexi Sëriñ Touba yi ñuy amal, mu war a doon le 16 mai, war a yemook ci weeru wolof 25. Bis bi nag Sëriñ Mamour Touré tudde ko waa kër Cheikh Ibrahima Fall, darajaale ko kër Sëriñ Manumbe Xabban. Ki fi teewal kër Sëriñ Manumbe di Sëriñ Ousmane Mbacké ibnu Sëriñ Mamour Mbacké Déndéy. Ki fi teewal waa kër Cheikh Ibrahima Fall di Sëriñ Omar Seck général alalu Cheikh Ibrahima Fall. Bis ba nag mu ci amal ay invité d'honneur, invité d'honneur di waa kër njaboot Cheikh Ibrahima Fall Tilala ak waa kër Serigne Makhtar Diop Cump. Loolu moo waral kàddu yi nii la war a tëddee. Dinañ jox Serigne Ousmane Mbacke mi fi teewal njabootu Serigne Manumbe mu wax ci seen kàddu. Bu noppee ñu jox Serigne Omar Seck général alalu Cheikh Ibra mu wax ci njabootu Cheikh Ibrahima Fall. Bu noppee ñu jox Serigne Mbacke Fall mi nga xam ne moo fi teewal daayira Touba Abdine bi nga xam ne moo lëkkale sëti Cheikh Serigne Touba yi. Su noppee dinañ jox Serigne Abdou Samad Touré borom baax mu wax ci kaddu kër Cheikh Aliou Touré barikàlla, jotalaale kaddu yi Serigne Mamour Touré mi nga xam ne mooy def bis bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa ashaabihi ajmain, wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokku jullit yi, mbokku taalibi yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci turu Sëriñ Ibrahima Mbacke mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Mandoumbe Mbacke, waaye ci turu jëwrinam Sëriñ Cheikh Bintu Mbacke mi nga xam ne moo yor kaddu Sëriñ Ibrahima mi xalifab Cheikh Mandoumbe, mu digal ñu ñëw teewal ko, teewal Sëriñ Ibrahim, teewal njabootuk Sëriñ Mandoumbe gépp ci bis bu tedd bu màgg bii nga xam ne Sëriñ Mamour Touré baaxoo na ko amal, di ci sant seex yi nga xam ne mooy seex yi Sëriñ Touba yi, di ko def at mu jot. Te ren mu tudd ko maam Seex Ibrahima Fall Lampu, waaye mu darajaale ko Sëriñ Ahmadou Ndumbe Mbakke. Sëriñ bi jox ñu ndigal ñu ñëw teewal ko, di sant ak nuyu mboolem njabootuk Sëriñ Aliou Touré gépp, waaye di ci jiital xalifa bi muy Sëriñ Ibrahima Touré. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Sëriñ Mamor, sëriñ bi nee na am nag mbégte ak cant ci turam ak ci turu mbooleem njabootuk Sëriñ Mandoumbe ci bis bu tedd bu màgg bii nga xam ne yaa ngi ko tudde xaritub Seex Mandoumbe ba ki nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko boole woon leen, muy Seex Ibrahima Fall Lampu, waaye darajaale ko Sëriñ Mandoumbe muy lu rëy ci ñoom. Sëriñ bi di ci woo mbooleem njabootuk Sëriñ Mandoumbe gépp, muy taalibe yi ak képp ko aju ci kër Sëriñ Mandoumbe. Sëriñ bi nee na nga xam ne bis bi sa bis la, nañu ci jàpp ànd teew ji. Loolu mooy li nga xam ne sëriñ bi yabaloon nañu ñu war koo indi, di ko jottali mbooleem njabootuk Sëriñ Aliou Touré, di ko teg ci sa loxo Sëriñ Mamor, cant gi ak cantuk mbooleem njabootuk Sëriñ Mandoumbe. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw ba nu nuyoo Sëriñ Muntaxa Mbakke, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ba naa lim naa liggéeyal ko maam ju baax ja, mu def ko ni ko bëggee te ànd ko murid yëpp. Noonu la ñuy nuyoo ak siyaar Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Fall Menda, Di ko ñaan mu yàgg fi lool te wér ba naal yim naal liggéey ko Cheikh Ibrahima Fall mu def ko ni ko bëggee te ànd ko murid yëpp. Ci noonu nañuy siyaare mbooleem ku toog ci jotaay bi, di jiital sëñ Ousmane Mbacke mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi ñu toog, di jël suñu nuyoo di ko teg ci loxol Serigne Mamor Touré mu àggaleel ko ci moom ak mbooleem ku ne si jotaay bi. Ñuy wax ci kàddu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Mbenda, xalif général de Baye Fall, ci bis bi nga xam ne sëñ Mamor daana ko amal, baaxoo ko amal, tey ren nag mu tudde ko Cheikh Ibrahima Fall, dara jaare ko Cheikh Ahmadou Ndoumbé Xabaan xaritam ba. Sëñ Mamor nag bi waxtu wi jegesee mu ñëw ci sëriñ bi wax ko ko, mooy bis boobu mu baaxoo defal di ci sant Cheikh yi Serigne Touba yi, ren mu tudde ko Cheikh Ibra. Sëñ bi nag am ci mbégte lool ba tax tey mu yabal ñu fi, xamal nañ ko bokk ak moom te ànd ak moom te waajle ko ko. Lam ca amee ak cant nag, nee na kan ko booleel di Ahmad Sëñ Ahmadou Ndoumbé Xabaan di xaritu Cheikh Fall bu mag boobu, nee na loola mi ngi ciy wane ak mbégteem, ba tax na mi ngi ciy woo mbooleem kër bunt këri Cheikh Fall yëpp, la ko dale ca kër Ngunde suñ Ngunda suñ Saliou Fall Daaru Xafoor, ba kër sëñ Moustapha Fall, ba kër maam Saliou Fall mi caatum Cheikh Ibrahima Fall, ak mbooleem cheikh yëpp. Nee na mi ngi leen di woo ci bis boobu tombeek 16 fan ci weeru kor yi. Mi ngi ciy woo mbooleem Baye Fall yëpp fii ci Daaray Kaamil. Nee nag na ñëpp maase ànd koog moom te xam ne bis boobu bisam la.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli yi jàkkaarloog noonu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di yëkkati ay kàddu ci turu daayira Tuuba li abdin muridin saadixin lahumo, di kuréel gi nga xam ne moo dajale mboolem sëti mag ñi àndoon Cheikhul Xadim Xaadimu Rasul, muy sëti seexi Serigne Touba yi, ci njiital Serigne Ahmadou Diaw Mansour ak Serigne Abdoul Khadir Cissé ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci kuréel googu. Ñu teew fi ngir jottali ay kàddu mu jëm ci bis bi nga xam ni bisub lislaam la, bisub yoonu murid la, te njabootu Cheikh Alioune Touré barikal la ci taxawaayu Serigne Mamo Touré di ko amal at mu nekk fii ci Touba Sorora, ci ginnaaw kër Cheikh Abdoul Qadir, ci yoonu Baqiya. Mu jàpp ko talaata le 16 mai 2023, dëppoo ak 25 ci weeru kori. Bis boobu nag Serigne Mamo Touré di ko amal, di ko defal mboolem mag ñi nga xam ni dañoo jaayante woon ak sëriñ bi Seexul Xadim Xadim Rasul. Ba tax na daayira bii nga xam ni moo dajale mboolem sëti mag ñooñu te mu sos woon ci ndigalal Seex Saliou Mbacké ci 2006, ci turu mboolem sëti seexi Sëriñ Touba yépp, noo am mbégte di leen woo ci bis bi nga xam ni dañ koy defal mboolem mag ñi. Te ku ne xam na ni bi sëriñ bi taxawalee yoonu murit ca Mbàkke Kajoor, mboolem seex yi jaayante woon ak moom ca 1883 ca Mbàkke Kajoor, jaar ca Mbàkke Bawal, ba ni mu ñëwee Daaru Salaam Touba, ba ni mu fi jógee dem Mbàkke Bari Jolof, ba fi mu jaar ba dem Ndar, ba dem ci géej gi, ba ña ko fekk sax jaayanteeg moom, ba ni mu dellu siwaatee, mboolem seex yi nga xam ne fekk nañ ko diggante Sannoosi ba ni mu wàccee Daaru Salaam ak Daarul Mannaan, ba ni mu génnaatee ci réew mi dem Gànnaar, ci réewi Gànnaar ya, diggante Sarsar ak Xumaag ak Jaraariya, ak mboolem seex yi nga xam ni bi sëriñ bi jógee Gànnaar fekk nañ ko ci yeen Jolof, diggante Daarul Xudduus ak Daarul Rahmaan Jolof, ba ni mu ñëwee Njaari 1912 ba 1927, 15 at yooyu, mboolem mag ñi nga xam ne jaayante ñoo moom, mu gërëm leen, tofal leen mbooloo, mboolem diggante soos muy 1883 ba 1927, képp koo xamante ni jaayante nga fi Serigne Touba, Serigne Touba gërëm la, tofal la mbooloo, bis boobu ñoom lañ koy defal. Kon nag Serigne Mamo Touré mi ngi xam le ni kon mboolem diggante étape yooyu nga xam ne ci dunduk sëriñ bi la, mag mu fi jaayanteeg sëriñ ba sëriñ bi gërëm la rek, bis bi sa bis la, muy bisu fàttaliku leen seen jikko ju rafet ak seen jaar-jaar ya ak seen diggante ak Serigne Touba. Ba tax na kon ci turu daayira Touba li abdin muridin saadixin, ci turu Serigne Ahmadou Diaw Mansour, mi ngi soññ mboolem membre yëpp, waaye di soññ mboolem kër yi nga xam ni ñoo bokk ci kuréel gi, ndax Serigne Mamor bi day kenn ci kuréel googu, représenté fa lool njabootu Cheikh Aliou Touré, nekkal leen fa nekkin wu rafet. Kon nag bis bii ginnaaw moo koy taxawal, nañ jàpp ni mboolem waa daayira Touba li abdin ñoo koy taxawal. Kon nag mi ñi ngi ci woo ñëpp, di ci soññ ñëpp, rawatina nag ci njàngum alquranul karim, ndax lu ko ci yitteel la, lu ko ci ñor la lool. Kon mi ngi soññ mboolem daara alquran yëpp, rawatina këri seex yi nga xam ne am nañ ay daara, te daa mel ni kër yëpp ko am, lépp lu waaye man ci alquranul karim mu jàng ko, def ko ay lim te jotli ko lim ba, te haddiyal ko Serigne Touba Xaadim Rasul, waaye haddiyal ko mboolem mag ñi toppoon Serigne Touba. Kon nag dafa mel ni buñ ko tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, dara jaale ko Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké, kon seex Serigne Touba yëpp tudd nañ leen ko, ndax ñoom ñooy seex si, seex si ñooy ñoom, benn lañu. Kon nag nañ jàpp ni bis bi daal, képp koo xamante ni nii Sëñ Touba dafa gërëm sa maam, jàppal ne bis bi sa bis la.
Bis bi sa bis la, lépp loo xamante ni war nga ko ca taxawee rek, ñu ngi la ci soññ bu baax.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi ñu seetaan ci biir réew ak bitim réew, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara ci turu sunu mag, sunu kilifa Serigne Mamor Touré borom Touba jërëjëf, ci kàddu njabootuk Cheikh Aliou Touré Barikalla gi yëpp. Jotaay bi nag ku ne xam na li ko waral ci képp koo xam ne daa nga ko topp at mu jot, muy bis bi nga xam ne Serigne Mamor da ciy màggal mag ñi àndoon ak Serigne Touba te ñu leen di wooyee seexi Serigne Touba yi. Yàlla dogal Serigne Mamor waxtaan ci ak ay kilifaam, ñu jox ko ci ndigal. Ginnaaw bu mu ci amee ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fi nekkal Serigne Touba, waaye am ci ndigalul Serigne Ibrahima Touré xalifa Cheikh Aliou Touré Barikalla, am ci ndigalul kilifaam di buntam ci Serigne Touba Serigne Mourou Abdoulaye Mbacké moom Serigne Cheikh Astou Fall, waaye am ci ndigalul Serigne Bassirou Touré xalifa Serigne Dame Abdourahmane Touré, waaye ànd koog jëwriñu kër gi it di Alhaaji Niis Touré xalifa Serigne Chouaïbou Touré mi jëwriñu kër Serigne Dame Abdourahmane. Ren nag bis bi Serigne Mamor tudde ko sunu maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye darajaal ko sunu maam Serigne Mandoumbe Mbacké Xabban. Bis bi nag war a doon talaata le 16 mai, muy 16 fan ci weeru mai, incha allah, fii ci Touba Mosquée kër Serigne Dame Abdourahmane, ci ginnaaw ko Serigne Abdou Khadir gi ci jumaa ji. Bis bi nag Serigne Mamor bis la boo xam ne it bu ko taxawalee day mel ni li Serigne Touba doon wax ne lu waaye du nuru nurul daa fekk mu doon ko, ndax Cheikh Aliou Touré Barikalla mi maamam Serigne Touba bi mu ñibbisee ci géej gi wala njëkk géej gi moo ko joxoon digal ne ko man kat damaa jaayanteeg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, du ma tudde kenn ku dul moom. Mu bëggoon nag mag ñi nga xam ne dama ànd ak ñoom te ma gërëm leen, ñu laq sama gërëm te ma tasaare leen ci biir réew mi ci fa gox yu fasantikoo, nga tuddeel ma leen ay doom. Loolu moo waral Cheikh Aliou Touré Barikalla Serigne Mandoumbe mii tey tudde na ko doom, sunu maam Cheikh Ibrahima Fall mii it tudde na ko doom, te kim ko tudde sax maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko tuddal boppam. Waaw, yu baree baree bari it am ci yoo xam ne buñ ko waxee du xaj ci appel bi, waaye li am solo rek mooy Serigne Mamor lim def day mel ni la Cheikh Aliou, la Sëñ Tuubaa junjoon Cheikh Aliou Touré Barikalla mu tegoon ca tànkam, moom la ñëw rek wéyal ko. Muy bu demee ba taxawalaat bis boo xam ne lu ñëpp bokk la, mu jiitu ca ba noppi woo ca ñu ko bokk ñëpp. Bis bu muy màggal seexi Serigne Touba yi. Kon képp koo xam ne rek Serigne Touba moo seexal sa maam, foo man di nekk rek na nga xam ne sëñ Mamor yow la jiital ci woote bi. Ndax bis bi képp koo xam ne Sëñ Touba seexal sa maam rek na nga xam ne seexoo ko kenn, seexoo ko kenn. Kon nag ñoo ngi ciy woo seexi Serigne Touba yëpp, ki Sëñ Touba njëkk a seexal ba ci ki Sëñ Touba mujj a seexal, bayiwut kenn. Mi ngi ci woo nag njabootuk sunu maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne ñoom la ko tuddee, Serigne Xusma, Serigne Omar Seck général alali maam Cheikh Ibrahima Fall wax na ko ci turu Serigne Amna Modou Mbenda, di ay kàddu yu rafet. Waaye dégg ngeen it wooteeb Serigne Ousmane Mbacké mi fi teewal waa kër Serigne Mandoumbe Xab gan gi yëpp. Waaye dégg ngeen it wooteeb Serigne Mbacké Fall mi fi teewal daaira Touba li Habdin Muridin, nga xam ne mooy daayira bi nga xam ne moo lëkkale mboolem sëti seexi Serigne Touba yëpp. Kon woote bi Serigne Mamor nee na bayut kenn, bayut fenn, bayut ñenn. Waaye mi ngi woo nag mboolem kuréel yi nga xam ne ñoo aju ci biir kër Cheikh Aliou Touré Barikalla, la ko dalee ca fédération Cheikh Aliou Touré Barikalla bi nga xam ne moo takke mbooleem njabootu Cheikh Aliou Touré Barikalla gépp. Waaye nee na mi ngi ci woo it daayira sëti Cheikh Aliou Touré Barikalla yi nga xam ne moom mii yàlla dogal na mu bokk ci jëwriñ yi coordonné liggéey boobu. Nee na it mi ngi ci woo daayira kennal Serigne Touba, Serigne Khadim Touré kennal Serigne Touba jiite ko di rakkam. Waaye mi ngi ciy woo it daayira waa ahlu Barikalla ci njiital Mandak Fall, di ci woo daayira Xidmatul Xadim boo xam ne kër Serigne Dame Abdourahmane Touré, di ci woo daayira yi aju ci kër Serigne Dame Abdourahmane Touré gi yëpp, di woo daayira yi nga xam ne nag ñoo aju ci borom Touba jërëjëf, muy daayira borom Touba jërëjëf yi nga xam ne moom la yàlla dogal mu nekk ci bopp bi moom mii. Fuñ mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew mi ngi leen di woo. Di woo daayira soppee Serigne Fallou yi nekk Thiès ak Mbour, bayiwut kenn. Mbooleem koo xam ne tudduñu ko rek Serigne Mamor moom la jiital ci woote bi. Képp koo xam ne tudduñu saw turit na nga xam ne yow leen jiital ci woote bi. Waaye Serigne bi daal mi ngi xam le ne bayiwut kenn, bayiwut fenn, bayiwut ñenn. Ndax Cheikh Aliou Touré Barikalla kat lépp loo xam ne mbiram lu laal ci mbiram la, mbirum ñëpp la.
Ndax Cheikh Aliou léppam dafa doonoon xettali mbindeef àddina ak alaxira, roye woon ko ci sangam ba Cheikhul Khadim. Moo waraloon mu ne Sëñ Tuubaa barikàlla Mbakke, joxal ndaw ñëpp, mag ñi doyal nañ, mag ñëpp àjjana yàkkamti na leen, waaye ndaw ñëpp barke yàkkamti na leen. Am na bisit Sëñ Tuubaa woolu ko ci njaareem, joxoon ko ab néeg ne ko boo fa duggee de sama borom xamal na ma ne loo fa ñaan dana ko def. Néeg boobee Cheikh Aliou wax na ne ba mu fa duggee ne fa ne fa ba ñu nodd noddu gu njëkk mu génn. Biñ noddee noddu gu njëkk def li ñu war a def lépp ba nodd noddu gu mujj ba julli ba sëlmal, sëriñ bi da ko woolu. Ba mu ñëwee mu ne ko ana noo def biig? Sëñ Cheikh Aliou Touré barikàlla dana Sëñ Tuubaa addina de xool naa ñeenti xibla yëpp waaye gisuma fi lu ma jaral ñaan, waaye ëllëg yowmal xiyaam gën jëm ñaan naa lu fa góor yàlla di am bu ma ko ëppalee. Sëñ Tuubaa ne dënd ba mu yàgg mu ne ko sa borom ne nangul na la ko. Te ku ne xam na ne it Sëñ Tuubaa ko wax ne ko fattaxa lakka abwaaba jannati samaniyata laa taxluqu ilaa bahra duxoolika anta alin woon maxaka. Sëñ Tuubaa ne ko juróom-ñetti buntu àjjana yëpp sa borom ubbil na la ko, yàgg ku ànd ak yow, ku ànd ak yow man maxaka la Sëñ Tuubaa wax. Kon nag Cheikh Aliou tàllal na loxoom ngir fas yéene ànd ak ñëpp. Loolu bu ma ko waxee mooy sëñ Maam Mor Touré borom Tuubaa jërëjëf. Bis bii da ko tàllal ngir ànd ceeg seexi Sëriñ Tuubaa yi, waaye ànd ceeg taalibi Sëriñ Tuubaa yi ak jullit bu mu neex. Kon nag ñoo ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Bis bi nag mi ngi doon le 16 mai di talaata incha allah, fii lay amee ci ginnaaw ko sëñ Abdou Khadir, kër sëñ Daam Abdourahmane maamam. Bis bi nag bu ñu xëyee programme bi ni mu tëddee mooy danañ fi amal njàngum alxuraan. Njàngum alxuraan bi nag moom sàkku woon na ci mbooleem seexi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne rek seeni diggante relation bi yaatu na lool bam sañ a wax ak ñoom. Ñooñu ñëpp wax na ak ñoom ba ñooñu ñëpp seeni daara ña ngi fay jàngale, ndax am na ko ko wax léegi. Daanaka kër Cheikh boo dem daara alxuraan ak fa, kër Cheikh Ibra Fall ak feneen ak feneen a ci yem, ñëpp ay daara alxuraan ndax loolu moo leen samp. Kon nag sëñ Maam Mor ñoo ñëpp joxoon na leen ndigal, sàkk woon ci day daara yi nga xam ne it ñoo aju ci kër Cheikh Aliou Touré fu ñu mën di nekk ci gox yu fasantikoo yi ñu tàmbali wàcc am kaamil. Laataa ñuy woor ba léegi ñi ngi jàng ay kaamil. Xam naa lim biñ soxla jàpp nañ ne sax mën naa ëpp 3000 kaamil yi muy xalaat, waaye loolu xëy na bu lépp dajee rek ca baas ba danañ ko mën a leeral. Kon loolu moo jiitu ci bis bi. Bu ñu xëyee it loolu la ñu wéyal. Bu ñu demee waxtu tisbaar nag suñ bokki looyeen yeeg yooyu ñu baaxoo def waxtu woowu muy xeeti xewloog yooyu danañ ko wéyal. Bu ñu noppee nag wéyal programme bi ginnaaw timis incha allah la cérémonie officielle bi di am ci teewaayu njabootuk Serigne Mandoumbe ak njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootuk Serigne Touba gi ak mbooleem taalibi Serigne Touba yëpp nag ak mbooleem njabootuk Cheikh Aliou Touré barikàlla gépp. Ginnaaw cérémonie bi bu jàllee it ci biir cérémonie bi dana fa am waxtaan woo xam ne Serigne Gana Messere Maxtaar moo koy def ci diggante Serigne Touba ak Cheikh si, rawatina ñi mu ko tuddee ak ñi mu ko dara jaale. Waaye Serigne Mbaye Mbacke ñang it dana fa amal waxtaan ci diggante Cheikh Aliou Touré barikàlla mi maamam ak Cheikh yi Serigne Touba yi nga xam ne bokkoon na ak ñoom nekk ci kër Serigne Touba. Ginnaaw loolu bu jàllee it jàngum xasida mi Serigne Khadim Gueye dana ko ànd ak Serigne Khadim Kebe ak mbooleem jànkati xasida yëpp. Sëñ Maam Mor nee na mi ngi ci woo ñëpp, bàyyiwut kenn, bàyyiwut fenn, bàyyiwut kenn. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ayaa xaadimal muxtaar laa tansa sawbahu faman yansahum fal madxu madxul muxattaw.